La yem.
Laa ilaaha illallah. Wuy ma, mutel sa micro en attendant nga xaaral ma dindi kii bi, haut-parleur bi, en attendant nga nooyi, parce que da nga ëmb te bugguma nga ànd ak sa doom ji maara day. Subhanallah. Collé mii nee na 19 ans la am, à peine 4 mois de mariage moom la def. Nee na da doon génn ak benn paa. Paa boobu xaritu papaam la. Génn bi muy génn ak paa bi nag, mu xam ne paa bi moo ñoom ñaar du yàgg ba papaam may ko ko. Comme ñoom ñaar, ñaari paa yi ay xarit lañ, moom papaam bëgg a sàmm kóllëre, jël doomu xaritam bi may ko doomam, mooy Collé mi woote, doomam bu jigéen bii. Ñu dem sëy, mu dem sëyi ci kër famille boobu, nekk fa goroom, goroom bu góor, goroom bu jigéen ak jëkkëram ci même kër. Nee na goroom boobu nag, ki jur jëkkëram, nga xam ne ñoom ñaar ñoo doon génn avant, auparavant, ñu continuer di génn ci biir kër gi. Yamuñu ci génnante kese. Lal ba nga xam ne fa la Collé di fanaan ak propre jëkkëram, muy doomu paa bi bi muy génnal noonu ci kër gi, lal même lal boobu noonu la Collé di fekkanteeg jëkkëram, di tëddanteeg moom, pardon, di tëddanteeg gorom. Même lal bi muy tëdd ak doom ci lay tëdd ak papa, pour wax ji leer. Léegi nag tëddante boobu nag, comme li ñu naan bu la Yàlla naree nattu rek, dalay nattu rek te Yàlla tax. Instant yi Collé daa ëmb ba ca xàpptaat ya. Ma ne ko Collé ëmb na ba ca doq la. Nee na finf de, xam ngeen ne nee na jëkkër ëmbalu ko, goroo ko ëmbal, papaay jëkkëram. Fu mu ne nii nag, nee na dafa tiit. Kii 19 ans la am, xale bu ndaw la. Gis nga, boo déggee ni muy waxee sax, xam ne dafa ja actuellement nii àddunaa ma tukki, ndax conscientul sax ci li muy def. Xale bu ndaw la, juddoogul sax 19 ans, day doogay am majorité. Nee na nag moom question mooy soit mu wax ko jëkkër ji, xaw ma nu mu ko koy waxee, ne ko damaa ëmb te ëmbaloo ma, sa papa ma ëmbal, boobu benn la. Soit tout simplement, ah, mu noppi. Ma ne ko mu noppi ànd ak Yàlla. Waaw.
Moo may doxaan nii si kër gi, moom laa nekk.
Waaw.
Comprendre allo, allo.
Comprendre naa de, ma chérie. Yow nga ne sa goro da nga sëy actuellement, da nga sëy kër famille nii.
Waaw, dama sëy. Ah.
Mais Problème bi mooy ana sa jëkkër?
balaa sama goro kese. Man ak sama goro bu góor ak sama goro bu jigéen ak sama jëkkër ñoo nekk.
Waaw.
Léegi sama goro bu góor bi, avant sama jëkkër ji, sama xaritu papa la. Léegi dafa doon doxaan, yaa ngi dégg? Léegi bu ma doxaanee ma bañ, parce que dama doon xaw a ragal sama papa tuuti.
Waaw.
Léegi nag sama papa jëm bàyyi ma doomam bi, te man bugguma doomam bi. Léegi bu ma sëyee ak doomam bi, léegi damay su doomam bi demee, ma ne ko moom ñu nekkal ko si biir néeg bi. Instant yii nag dafa mel ni dama ëmb, parce que gisuma sama régal te sama gis dama tiit. Ngir Yàlla jàppale ma. Léegi dama bëgg a xam duma ma dindi ëmb bi wala ma wax ko sama jëkkër.
Non, ma chérie, ma chérie, ñaataat nga am?
Man 19 ans.
Déjà 19 ans nga am kii wala ñaata temps wu sëy balaa ngay muté?
Amaguñu, xaw ma suñu amee 4 mois. Mais si. Sama diggante ak paa bi, sama papa yëgu kenn yëgu ko.
Loolu kay comprendre nañ ko, xarit.
Waaw, léegi nag man dama bëggoon ko jox ma solution, soit ba dindi ëmb bi wala ba wax ko sama kii nii.
Collé kay ëmb bi moom boo ko mënee dindi, dindi ko. Man je suis contre ay yàq ëmb de, man je suis contre ay yàq ëmb. Waaye ëmb doom ji nii, nooy xoolee sa doom bu juddoo, ma chérie? Yéen ñii di naan non, est-ce que ça va? Non bi ngeen di wax, est-ce que ça va? Goro moo ko ëmbal, yéen ça va ou pas? Ngeen naan non, lan ngeen di non?
Propre goroom ki jur déjà tëddee bi muy tëddee rek, laisse tomber. Waaye propre goroom ba naka papaay jëkkëram moo ko ëmbal. Waaye yow, xale boobu, yow bu juddoo nan nga koy xoolee sa digganteeg Yàlla? Yéen ñiy bind noonu noonu, waaye yow bu leen ñu sonal waay.
Noonu la, noonu la may merci. Léegi paa bi yëg na ne man dama ëmb, waaye waxuma ko ne moom moo ma ëmbal. Waaw, bu laa ne xam na ko sax, parce que dañ jéem a kii nii rek, waaye xam na ne moom moo ma ëmbal. Léegi nag may merci, say tiit naa.
Paa bi nu mu yëgee ne da nga ëmb, Collé?
Yëg na ko parce que gis na ne fan yi yëpp damay woccu ba pare. Xam nga sama jigéen day liggéey, ñu ñaar ñoo nekk si kër gi. Sama góor bi tamit du toog, bu jigéen bi du toog. Léegi man damay day gis ne man damay tëdd rek te damay woccu. Bu laaj ma lan lu xew, ma ne ko dara xewul. Après mu ne ma bu fekkee am na lu xew, wax ma ko, ñu lijjanti ko man ak yow.
Ñaata mois wu ëmb nga am ni?
Am na 2 mois.
2 mois ngeen naan moom 4 mois la sëy, amul 4 mois wu ëmb. 4 mois la sëy ci kër googu. Bu mu sëyee léegi 4 mois la def, mais 2 mois wu ëmb la def. Kon nag am na temps dindi ëmb bi, 2 mois kese bariwul.
Maa ngi si ba tax sama jëkkër ñu gëj a gis, gëj nañoo gis mooy jour boobu ma njëkk a jël. Jour boobu ba léegi laalu ma parce que bugguma sax bu jege ma, bugguma ko.
Attends, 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 attends. Ba ngeen sëyee yow ak sa jëkkër, merci Kodou, ci premier jour sëy, seen premier jour mariage, seen lune de miel, nga gëj a la sa jëkkër naka la sa jëkkër gëj a xam li ngay saf?
Waaw.
Moom moo lay daw wala yow yaa koy ne à chaque fois que ne bëggoo?
Waaw, man maa ko naan aw ma envie nekk ak yow. Su ma waxee lan moo tax, ma ne ko dara, dama amul envie nekk ak yow rek. Wala parfois ma kii ko, ma ne damay gis sama règle, loolu laa koy wax.
Moom tamit mu bàyyi mu sedd. Boo ko waxee loolu mu bàyyi mu sedd.
Waaw, bàyyi mu sedd. Moom lu ma ko wax loolu lay def, parce que xam na ne man buggu bu may dugg si sëy bi bugguma ko wax. Lu ma ko wax loolu lay def. Yenn saa yi nag damay metti, dama tiit, xaw ma lan laa war a def.
Ma chérie, ku la dégg xam ne dangaa tiit. Bu rey sa bopp fii nii, reyaale sa doom jooju sa biir bi. Waaye xarit, xale bii de, man xaw ma nan la xale nan yow man après laa lay xalaatal. Yow, xale bi bu juddoo ci biir kër gi, naka nga naka man maa ngi, j'en perds même mes mots, naka nga nar a xoolee xale bi yow? Parce que papa ji dina xam ne ma papa jooju yow kii papaam jooju amul remords de, kii xalaatul Yàlla papaam jooju, parce que bu xalaatoon Yàlla du la tëddee ci propre lal bi nga xam ne sa jëkkër fa lay tëdd ak yow, mu dem di la fa tëddee ba nga ëmb. Kon papa ji loolu fare jaw ko ñeente.
Mu ne ma bu fekkee dama ëmb naa ko wax, ñu uti solution. Ma ne ko doo dara jotu wax. Damay bañ mu xam ko ba pare tamit sama papa xamaale ko, moo tax ma ne ko dara jotu.
Nu ko sa papa di xamaale? Xanaa mu bañ nga yàq ëmb bi kay, mu wax ñëpp ne dangaa ëmb.
Waaw, loolu laay ragal. Wala man dama yaakaar su ma ko waxee dinañ jàpp solution ba nag moom mu jàppale ma ba ma ëmb bi.
Waaye yow it ma chérie, nga tëdd noonu ci kaw lal bi, sa papa yi jëkkër nii di.
Mooy bisi man moom laa nekk, moom laa xam, moom laa nekkaloon.
Yow avant sëy bi da ngeen doon tëddante yéen ñaar wala?
Ah, dañ doon futal te loolu la defuñu dara. Léegi nag sama papa xam naa mu gis xale bu góor bi, nee na sama doom bi, sa doom bi laa koy way, yow yaa ñu sëy. Xale bu paa bi tamit naa ko ne wax ma ne ko man bugguma sëy bi, soo ma ko bàyyee bugguma ko. Mu ne ma dugal, sama xarit la, doo si jële lu la metti. Am na paa bi tamit da doon ut pour su ma demee foofu noonu lu ma mun a li may jotee pour mu yomb. Léegi nag duggee sëy bi maanaam moom sama jigéen saa bu mu demee liggéey.
Xanaa sa goro bi liggéeyul moom?
Sama goro bi du fi toog.
Non, sa goro bële laa wax, ku go paa bi laa wax.
Paa bi si kër gi leen lay nekk, soit mu ànd ak sama papa, soit bu mu toog fii nii, lu may génn moom bëriwul.
Mairie tamit talu leen dara, nañ waxante dëgg. Ma ne ko mairie talu leen dara di. Sa goro lu muy def, day liggéey, sa goro bu jigéen?
Day voyager dem di ñëw.
Da ngay xool lii rek, yaa ngi noonu di fu ne nga roñ roñu fa dem. Yaa ngi nii di tukki rek, bàyyi sa jëkkër ju xooñ gi ci ginnaaw, mu ngi nii di tëddee propre goroom.
Ma ne ko propre goro mu ngi koy tëddee lu am jom.
Paa bi maa koy defar, paa bi lu ma koy toppatoo sax duma ko toppatoo sama jëkkër. Paa bi moom laa bëgg a bàyyi.
Yow kay ma chérie, nañ wax wax ji rek. Yow fu mu ne nii sëyoo ak doom ja de, yow papa ji ngay sëyal nii. Ñoom kay ñoo comprendre, yaay jee xamul, doom ji xamul, waaye yow ak paa bi xam ngeen xel ne yow ba nga sëy sëy ci kër gi, papa ji nga ñëw sëy sil, sëy si woo doom ji. Résultat baa ngi nii, ba nga sëy sëy ba léegi, premier jour la la sa jëkkër dajji ubbil buntu papa ji, papa ji di xewlu à chaque fois. Nañ waxante dëgg, du gis nga papa ji xewlu boobu ba léegi, ba ko jëkkër ji tëddee guddi googu la ko jëkkër ji xam taatam yi nu mu mel. Saa yu ko nee
May bisi, may bisi, sama jëkkër yi ngi ñëw. May bisi, conseil ma may sama
Mbaa déggu la xarit, mbaa sa jëkkër déggu la, mbaa sa jëkkër déggu la Collé. Ay man, xale bi fan laa jëm ak moom? Mbaa jëkkër ji déggu ko? Hee, kii xam nga ne kër gi, sëy bi bu ci toogee, lii du doon première ëmbam de. Est-ce que xam ngeen loolu? Kii pareegul sax pour génn kër gi. Kii divorce boobu ngeen di wax pareegul sax, parce que kii dafa nopp paa bi, kii dafa nopp goro bi ba dee ci moom. Goro bi tamit da koo nopp ba ñoom moo gorom bi dañoo nobante actuellement nii. Xam ngeen ne yeneen yeneen i ëmb en téléchargement. Yëg ngeen lii? Ah waa, baax na. Man ma chérie, aw ma lu ma lay conseiller de. Man daal xale bii moom xam naa ne xale bii warul juddu ci biir kër gi. Xaw ma yow naka nga nar a xoolee xale bi, sa conscience ba xam dina actuellement xale nga, tu n'es pas consciente de ce qui se passe. Xale nga de, yow juddoogoo sax. Après ngay comprendre boo demee ba dugg say 30 ans di xool sa doom muy màgg, nga am secret, parce que yenn secret yi dafa diis. Sa goro moo la ëmbal, lii du lu ndaw ma chérie. Sa papaay jëkkër moo la ëmbal. Sa papaay jëkkër moom ngay tëddal ci kër gi ba ëmb jug ci. Lii du secret bu ndaw de, lii dafa diis ci sa bopp bi, sa bopp bu ndaw bii nii. Sa benn sœur nga ne moo jógee ca kër ga, ki nga bokkal benn baay, moom moo dem ne xale bu góor bi, yow xanaa xamoo ne naka xale bii nga assumé nii juróo ko.
Juróo, voilà. Léegi nag, mais moom amu ci preuve, parce que famille bi kenn amu ci preuve ci loolu. Loolu man ku ma taxawul wax ko ko, mënoo cee wax dara.
Waa
léegi bi mu waxee loolu noonu xale bu léegi bi mu waxee loolu xale bu góor bi ñëw di wax, ma ne ko eh, ma ne ma naan, ma ne ko kii yow yaay baayam. Affaire bi joppal ja def xale bu góor bi léegi bu dem ba une, deux, trois, mu ne ma juruma xale bi. Te woote wu fen. Dafa amoon benn xale bu góor boo xam ne damaa nekkoon ak moom. Mais xale bu góor boobu noonu si TikTok lañ xamante woon. Léegi nag bi ñu xamante si TikTok, ñuy génn noonu. Après xale bu góor bi nag nekkul woon Sénégalais, métis la woon, Amérique la dëkk. Bi ñu xamante, après ñu génn, après ñu gisante. Mais mythomane la woon en fait, mais xam nga moment boobu xaw ma ci woon dara parce que maa ngi doon am ay 17 ans yooyu. Bi ñu génnee après mu ëmbal ma, bi ma ëmbalee après ba ñëw di ko ko wax. Mu ne ma non non, man jiitu ma si yow, c'est-à-dire di waxtaan. Léegi moment bi ñu waxee noonu, yàggul dara, fekk bi ma naan ko yaa ma ëmbal, ëmbaloo ma, ñi ngi waxtaan, ñi ngi message ante si loolu. Jékki-jékki rek ñoo sàcc sama téléphone. Sama téléphone bi moment boobu noonu sama son biir classe lañ ko sàccee woon. Ça veut dire que kon léegi perte naa contact xale ko góor bi.
La béni, merci beaucoup. Mais ma chérie, lii c'est inaudible. Abal téléphone nga wooñu parce que comprendre ñu li ngay wax. Dafa am bruit bu gênant buy nekk ci suuf noonu. Ii.
Non, ventilateur bi la, xaaral ma fay ko. Yaa ngi may dégg normal?
Laa ilaaha illallah.
Allo?
Waa.
Allo, yaa ngi may dégg normal?
Waa, ça va léegi.
Léegi xale bu góor bi TikTok lañ xamante woon.
Waa.
Moment boobu noonu bi ma ëmbalee, ma ñëw di ko ko wax, c'est-à-dire mu ne ma noonu jiitu ma si yow, di wax noonu. Léegi Yàlla def sama téléphone, ma dem école ñu sàcc ko. Moment bi ñu sàccee sama téléphone, toog naa quelque temps yoo xam ne yoratuma woon téléphone, te moment boobu maa ngi ëmb. Après 3 mois lañ ci tegaat ma am téléphone. Bi ma amee téléphone, mais perte naa numéro xale bu góor bi, xamantuma fu mu koy gisee parce que dëkkul Sénégal. Américain la woon.
Léegi nag.
Like leen YouTube, bës leen ci pouce bi, bës leen ci pouce bi ngeen like, bës leen ci pouce bi wala ngeen bës deux fois ci écran bi. Amul bës bës nii comme waa TikTok, YouTube melu noonu, parce que booy bës di bës di bës, da ngay like di dindi, di like di dindi. Benn yoon kese nga am droit like, ku ci nekk benn yoon nga am droit like. Yéen a ngi nii ci 1300 et quelques, like leen. Soit nga génn live bi, nga bës ci pouce bu blanc bi mu bleu, nga pare ci, soit nga bës deux fois ci écran bi, wala am na trois points yu nekk ci kaw noonu, nga bës ko foofu, nga like live bi, nga continuer seetaan. Dem leen 1000 like. Ñëwal ma chérie, waa.
Waaw, léegi nag ba ma amaatee téléphone, war naa fu nekk xale bu góor bi pour gis ko. TikTok fi ñu xamante woon lépp, bindaan naa ko, gisatuma ko. Mel na comme si benn dara la woon rek bu duggoon sama vie. War naa ko fu nekk, gisuma ko. Dinaa la envoyé après photo xale bi ki ma bi ma amal moom doom, mu nekk métis bu rafet sax. Doom bu góor, naa la ko envoyé. Léegi nag bi ma ko waree fu nekk gisuma ko, aw ma woon choix ba jël beneen copain boo xam ne moom laa doon génnal. Ma wax ko, ma ne ko yow la. Moment bi ma ko waxee moom la, après moom tamit mu accepté, parce que moment boobu kooku daf ma bëggoon, mu accepté. Ne moom moo jur xale bi et tout. Muy def lépp nag lu war sa xale beeg lépp, bañu ko woon dara. Léegi nag bi ma amee toog juróomi daf may takk, ma bañ. Après amoo choix ba sëy ak moom. Mais bi ma sëy ak moom, sama benn doomu baay, sama doomu baay laa la wax, moo ma bokkal benn papa. Moo dem ci xale bu góor bi ne ko carrément yow kii xale bi juróo ko.
Non, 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 attends Collé, parce que sa critique dafa kaa tey daal. Da ngeen ma fas yéene yéen noonu lee leen yónni ngeen ñëw corote sama xol bi daal. Na neex noonu yi seen plan jàpp na, parce que franchement kaa yi danse na, ma chérie. À quel moment, balaa may récap cas bi, à quel moment nga ne kii nii moom moo jur xale bi, ba xale bi juddoo wala ba nga ëmbee?
Bi ma ëmbee ba am ay 3 mois yooyu noonu laa ko wax.
Ok, xaaral ma récap s'il te plaît ba fii balaa ngay continuer, parce que li ngay waaj a wax day gudd torop ci man pour ma récap ko. Yow nga ne da nga gisanteeg benn xale bu góor ci internet bi. Nga ne métis la. Yéen ñaar ngeen def connaissance. Après ngeen commencé di génn. Ci génn boobu ngeen di tëddante yéen ñaar. Tëddante ba mu ëmbal la. Ba mu la ëmbalee nag, ba nga confirmer ne nga yow tu es vraiment en état, nga wax ko ko ne ko da nga ëmb. Mu ne la carrément moomul ëmb bi. Mu ne la nga xooli sa baayu doom parce que du moom. Mu daal di ne mër ci dëkk bi. Nga xool, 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 xam ne doom ji mënoo koo jur sans baay. Fekk ne à côté am na benn mbelloo boo doon naka sa benn cousin nga wax.
Non, non, benn copain.
Sa benn copain. Ah, du sa cousin,
sa benn copain. Sama copain la.
Ok, am sa benn copain boo xam ne moom da nga doon génn ak moom en même temps di génn ak kële. Mais kon moom tamit da nga doon tëdd ak moom en même temps.
Waa, dama doon tëdd ak moom, mais moment
Ah, sûrement, parce que sinon mënoo koo jiiñ ëmb bi, c'est impossible. Foog nga tëdd ak moom.
Dama doon tëdd ak moom, mais kenn ne dama foo bëggoon.
D'accord, non, loolu dañu bëgg a xam rek origine bi, ma xaw a rek ab tuuti rek. Léegi comme ñoom ñaar ñëpp nga doon tëddal, ku mbaay bañ sàmbaay rasu, comme niñ koy waxee. Métis bañ na, nga ne xaaral ma jox ko xuusmaa ñàpp bi ci côté bi. Roue de secours. Moom tamit ndeysaan, comme bëgg na la ndeysaan, ñun comme d'habitude rek xamuñu ku ñu bëgg. Mbelloo daa di accepté te Yàlla tax ne ah garaawul, comme Collé nee na ma maa ko ëmbal kay, bu ma ca amul ŋàll lex, am naa ca xàpp taat wala xàpp nopp, ŋàll nopp. Mu daal di accepté. Ba ngay am 3 mois nga ko ko wax. Léegi jamono di dem ba xale ba juddu. Sama cas man mooy sama problème ci foofu noonu mooy moom ba xale bu juddoo, parce que nee nga métis la.
Non, ñu bëri ñu ngi doon dute, ñu bëri ñu ngi doon dute, mais.
Naturellement.
Ñu bëri ñu ngi doon dute, mais lu tax dute bi mënul sori, parce que ñun suñu famille dañoo lax côté pël. Ñii dañ ne côté maamam la jël, ñii di wax ku nekk naan yaa ngi xool côté boo ko taf.
Mais est-ce que yow da nga xees?
Waa, ñun man dama xees de nature.
Xees pecc.
Mais xale bi yorul xeesaayu sama xeesaay, xeesaayu métis la yor ak naar, parce que xale bu góor bi américain la, mais dafa rax naar, kon mënuñu bokk xeesaay.
Borom bali, nuyu naa la, ma chérie, ma chérie. Léegi xale ba juddu na, kii nga ko ñoom, moom accepté na ba léegi, ndax nee nga waa crèche boobu doo sori crèche boobu à côté, ma chérie, please.
Waaw.
Oh my God.
Yaa ngi may dégg?
Mu ne ko kër goo dem am na crèche. Wóor na Yàlla, xale ya, ma chérie. Waaw, maa ngi lay dégg, dama ne.
Waaw.
Léegi yow, xale ba juddu na, ñii di werante, nee nga nag wax dëgg Yàlla xale bu góor bi mu ngi doon toppatoo xale bi nu mu waree, lu war ci moom mu ngi ko doon def.
Waaw.
Léegi nit ñi dañ doon douter naan moo ko jur wala juru ko. Léegi yow, sa benn cousin.
Non, non, sama benn doomu baay koo xam ne sama maa moom ñoo bokk benn papa, benn papa.
Ah, du sa cousin, sa doomu baay la, sa frère la en fait.
Non, non, sama sœur. Sama sœur la si boppam.
Sa sœur.
Waaw, moom moo dem si famille xale bu góor bi ne leen kii nii juroo.
Waaye waxoo fi woon frère, jigéen la.
Non, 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 dañoo déggoowul.
Déggoowuñu boobu, damaa saañoon sama bonanees bi. Kon sa benn sœur nga ne moo jógee ca kër ga, ki nga bokkal benn baay, moom moo dem ne xale bu góor bi, yow xanaa xamoo ne naka xale bii nga assumé nii juróo ko.
Juróo, voilà. Léegi nag, mais moom amu ci preuve, parce que famille bi kenn amu ci preuve ci loolu. Loolu man ku ma taxawul wax ko ko, mënoo caa wax dara.
Waa
léegi ba mu waxee loolu noonu, léegi ba mu waxee loolu xale bu góor bi ñëw di wax, ma ne ko eh, ma ne ma naan, ma ne ko kii yow yaay baayam. Affaire bi joppal ja def xale bu góor bi léegi bu dem ba une deux trois, mu ne ma man juruma xale bi. Genre loolu léegi way la ko def daal, une deux trois, mu ne ma man juruma xale bi. C'est-à-dire fekk moment boobu ñu ngi doon sëy, ñu dem ba divorcé.
Waaw.
Mais moment bi divorcé, man maa ngi jéem a wër papa yi kii, mais kii ko gisatuma ko ci àdduna, xamatuma fan la ma réer. Wër naa ko ci àdduna ba tas, mënatuma ko gis, comme si moom benn jinne la woon rek ba ma gisoon, gisatuma ko.
Yow yaa doxaan xale bu góor bi wala moom moo ñëw envers toi?
Non, moom moo ma doxaan.
Du jinne de, ma ne ko du jinne de, ñooñu mooy ëmbalaate yi, góor yi wër di ëmbalaate rek te duñu assumer benn yoon. Dañuy xool jigéen bu gën a mën a ŋàppeeku rek, ñu dem tëddee la ba nga nooy, ñu romb la dem si sa morom. Tàmm nañ ko, ma ne ko tàmm nañ ko, yàgg xooñii la.
Wër naa ko fu
Wala peut-être nga ne kii la, américain la.
Américain la, ñibbi na.
Daa ñibbi, ma chérie, moom laa la bëggoon wax. Kon kay ñibbi na, kooku kay ñibbi na, bul ko xaar. Dina mës a ñëw un bon jour reconnaître xalem, ah.
Recherche naa ko fi réseau bi, wër naa ko fu nekk.
Kooku changé na, changé na,
fu ñu xamante gisatuma ko.
Changé na. Yow changé woo réseau de, yow changé woo réseau social wala réseaux sociaux, ça dépend ñaata nga ci yor.
Non, instant bii nii mais yoratuma TikTok boobu, mais recherche naa ko ba sonn, gisatuma ko.
Nañu ñaan Yàlla rek un bon jour mu ñëw envers toi comme ni mu ñëwee nii envers ba mu ñëwee.
Mais instant bi damaa dugg parce que xale ba góor bi ma doon sëy moment boobu noonu, man damay nekk ak moom, bëgguma ko woon, mais biñ demee ba sëy nii, après biñ divorcé ba tey mu ne ma maa ko jur, bu ko naaw suba ba loolu juróo ko, mais man dama ne ko boo ko juru génnal sama vie, bul ñëw di toog fii di ma avertir, c'est-à-dire. Mais moom teewul léegi lu war si xale bi moom bi koy def. Mais keroog dama ko woowaat parce que dañoo tas, ma koy woowaat, mais damaa xam ne kii li ko indiwaat du sëy, taat moo ko indiwaat, ay taat pour tëddante nii, ma classé ko bàyyi ko. Waaw, parce que waxul ay waxu takkaat, waxu dañ gisante, dañ def fee, dañ def lii, dañ def laa. Waaye bu ñu gisantee ba toog waxtaan, doo ma bégal ay affaire yooyu. Ma ne ko diw boo bëggee sa caga danga koy ko ci.
Ma chérie, wax dëgg Yàlla, xale bu góor bi mënuñu ko reprocher dara. Yéen jigéen ñi aussi, ngir Yàlla nañu waxante dëgg. Xam nga man faraluma góor ñi, faalewuma leen sax, waaye wax dëgg Yàlla aussi, yenn saay tamit jigéen ñi wàññi leen seen gàllaaj, ñu jam leen. Est-ce que il est pas temps tëddante gu bëri gi déjà ñu wàññi ko tamit? Pourquoi? Parce que da ngay am lii risque la sax, parce que yow imaginel, ma chérie, kii xale bi juddu doon noir, yow si sa bopp sax doo xam ku jur xale bi, parce que yenn saa da ngay yor cinq far di tëdd ak cinq far yépp tamit. Loolu aussi respecter sa bopp. Parce que ba pare bàyyi leen ngir Yàlla ak jëmmi Rasulilaay, bu ngeen xamee ne diw jurul seen doom, Bàyyi leen di jël xale bi di ko dem joxi baay joo xamante ne juru ko. Loolu tamit bàyyi leen ko, mais bébé. Ëmbalu kooku ëmbalu la, wax dëgg Yàlla ëmbalu la. Bul jël xale bi di ko jox baay joo xam ne du baayam. Dem nga ne baayam moo la ëmbal, baay ja ne déedéet ëmbalu la. Mais teel sa doom nga añ nag sa dignité. Waaye da ngay dem jox ko beneen baay. Xoolal yenn gàcce yi tamit. Yow lii, imaginer sa doom ji bu màggee, ma chérie, lan bu la nee yaay ana sama papa, loo koy wax? Xale bu góor bi mun na xëy un bon jour mu maar ci mbiri, mu dem def test ADN, ñëpp xam ne jurul xale bi, te yow yaa fi taxawoon ne ko moo ko jur. Gàcce topp la à vie, topp sa doom à vie. Sénégal lañ ne dañoo mën juger waate, ma chérie. Yow tu peux t'en ficher, mais sa doom dafay màgg, te bu màggee day dégg ay ayu bu yaayam, du neex ci moom. Lii dafa métti, bàyyi leen yii aussi. C'est vrai que c'est pas évident nga naka nga jur doom boo xamante ne baayam assisté wu la, baayam nekku fi. Nit ñi dañ lay xas, loolu doo ko bañ parce que day xew. Nit ñi dinañ la xas, nit ñi dinañ la joxoñ, dinañ la xalab. Waaye àndalal ak sa dignité, yaa def erreur bi. Wax dëgg Yàlla, du loo xam ne dañ laa sàkku ba nga yow yaa dem ànd ak sa nafsu bakkan nga def ko ba doom juddu ci, Yàlla nattu la ci. Jëlal sa doom nga uuf, dëkkul xas yi, dëkkul saaga yi, dëkkul luñ la mën a wax rek, encaissel. Nga jur sa doom ci njekk ak teraanga te bañ koo dem joxe ji ma Sàmba wala ma Demba. Moo ngi nii kii, imaginer, xoolal, Yàlla sax sauvé na la parce que kii bi naka mariage bi tas na. Waaye imaginer ngeen dem mariage bi continuer, xale bi dem ba màgg di dégg papaam di taxaw, bu defee lu ndaw papa ji ne ko xoolal doomaraam ji. Imaginer rek, ngeen baal ma, mu ne xoolal doomaraam ji, kii kay xam nga ne juruma ko. Xale bi di dégg yooyu, loolu après day bon loo xolu xale, day andi rancune ci biir naka xale bi da koy màggaale, mu naka du màgg màgg bu sain, xaw ma nuñ koy waxee ci olof, du am màggaay bu baax. Nga yàq sa àdduna doom nii te fekk yow yaa ko ci dugal, yow yaa def sa erreur, mais xale bi mooy dëkku say erreur. Yooyu tam éviter leen ko ngir Yàlla. Bu dul du moom mooy papa ji, jëlal sa doom. Am na ñoo xam ne ëmbal nañ leen, mais ñu ngi nii, xale bi ba léegi seen tuur moo nekk, seen tuur kese moo nekk ci tuuru, wala seen tuuru papa wala seen tuuru frère moo nekk ci kayitu juddu bi, mais ba léegi mënuñu laa ne kii moo leen ëmbal parce que ñu ngi doon tëdd ak góor yu bari. Ñun tamit jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, nañ yedd suñu bopp, surtout ñu respecté suñu bopp.
Non.
Am ay 10 far, ay 15 far di tëddanteeg ñoom ñëpp, c'est trop.
Non, ay si tëddante ma woon ak ay góor yu bari de, ñaari kese laa amoon.
Di kese bi déedéet, ñoom ñaar ñi rek dafa bëri, ma chérie. Yii lay andi, surtout da ngeen di tëddante sans kawas, c'est